Fàttewuñu suñu mbokku commerçant yi nga xam ne dañuy jënd ak jaay, dama ne ñu nekk ci région yi ak sous région yi, dama ne na quantité boo mënti soxla, boo jokkoo ak suñu gérant Serigne Khadim Diop. Ku ci bëgg a am lu leer, da ngay jokkoo ak ñun ci numéro yi ci 77 695 50 58 wala 76 695 50 58. Mbokk yi dem comme Café Touba mun leen ñaanal kooku jàmm.
Mbokk yi, lépp lu ngeen bëgg ci xeet wi nag am na ci Bamba Design. Nga xam ne dugg fi rekk moo tee seen aajo faju. Bu ngeen bëggee jokkoo ak moom, woo leen ko ci 77 415 70 01, wala ngeen ñëw ci Ouest Foire, ci wetu station sel bi, ngeen fekk fa taalibe Serigne Bamba Xaadimal Moustapha bi, mu jëflanteeg yéen, seen xol sedd, ndax ku dugg ci place bi doo ko réccu, ku fi sañsee dootoo ko bàyyi, ndax qualité rekk a fi ne.
Puisant notre inspiration dans la tradition, notre savoir-faire allie la richesse de nos terroirs à la rigueur de nos exigences de qualité. Avant torréfaction, nous sélectionnons les meilleurs grains de café, unissant la force du robusta à la douceur aromatique de l'arabica. Avec finesse, nous y associons les saveurs épicées du clou de girofle et du poivre de Guinée pour composer un café Touba résolument singulier. Djalibatou, entre la terre et vous.
MLM Vaisselle, située à Ouest Foire, à côté de la Brioche Dorée. Bathie Tours, Guy Mundi Boutique, située à Colobane. Babou et Frères, situé au Sanaga, en face Sicap Plateau, immeuble El Malik. Eva Fashion, située à Ouest Foire, derrière la Brioche Dorée.
Sénégal fi mooy kër Ñambe. Yeey Sénégal fi mooy kër Ñambe. Yeey Sénégal fi mooy kër Ñambe. Xoolal, Xadi takk na ñambe lu nit mës te gis. Xadi takk na ñambe lu nit mës te gis. Boy ka boy farama reen di toppo ja. Boy ka boy farama reen di toppo ja. Almiro magob Xadi.
Amul liggéey.
Almiro magob Xadi.
Xëy gontul.
Waaye pël bu rafet. Sénégal fi mooy kër Ñambe. Yeey Sénégal fi mooy kër Ñambe. Sénégal fi mooy kër Ñambe. Yeey Sénégal fi mooy kër Ñambe. Yeey Sénégal fi mooy kër Ñambe. Xoolal, Xadi takk na ñambe lu nit mës te gis. Xadi takk na ñambe lu nit.
Ok. Tey di nga bëgg mu génn mu tëla may wax mu naan day nëbbatu di naan ndox, nga yaakaar ne man duma la gis. Munoo maa ndax man duma xale bu ndaw ba ñuy nax. Tey di nga bëgg lekk mu tëla.
Sénégal fi mooy kër Ñambe. Yeey Sénégal fi mooy kër Ñambe. Yeey Sénégal fi mooy kër Ñambe. Xoolal, Xadi takk na ñambe.
Koo jiiroo yow?
Eh, kii du sa morom dégg nga. Nga xam nooy waxee.
Moo la pat daal la topp.
Jërëjëf. Yow xam nga laa bëgg a xam nga yam fii sa kër ba nga nekk nii, gis nga yow boo ma moytuwul ci kër gi di nga am problème.
Xadi, Xadi.
Naam.
Ana ñambe?
Gisuma ko.
Ah. Am sa jëkkër pare gisoo.
Sa yoon nekku ci.
Sa waay diñ dimbali ñu ndog suñu ndogu li mu jëriñ ñu dara.
Te woorul de, woorul.
Ba nga xamee ne boo koy bàyyi bi doo ko defal fële mu dem toog fële.
Dama mën ci moom dara lan. Ñu ñoo moom kër gi de, danga koo fàtte.
Man de moom man boo beroon sax moom gënal, ndax war ba ngoon jot nga war a dog am saw di la xeeñ.